Livre bi Madiambal Diagne génne, troisième candidature Macky Sall bi nga xamante ne renoncé na ci, ak candidature ak candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Defe naa ne peut-être looloo lay gën a ñor ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye ñu tàmbalee juste ci Madiambal Diagne, livre bi mu génnee ne confidence yoo xamante ne kii di Adji Sarr def na ko, mu nettali ci, nettaliwaat ci, nettali sax ba nettali bi président yëgee mbir mi ci moom na naka la réagir. Waaye ban jàngat nga am ci Madiambal ak livre boobu mu génne?
Jërëjëf Vito, maa ngi lay nuyu. Di fàttaliwaat sama kóllëre rek yow rek, ndax xaritoo gu dox suñu diggante, boo xam ne wàllu liggéey rek moo ko waral. Te lépp tegu ci dëgg. Di wax ne man dafa am lu ma Yàlla dimbalee loo xam ne damay gëm ne ndimbalul Yàlla la. Waaye dafa am jikko yu nekk ci man yoo xam ne maa ngi ñaan sama borom gën ma cee saxal. Mooy man du ma wax waaw ba mu yàgg may wax déet. Wala may wax déet sax ba mu yàgg ma koy soppali waaw. Loolu sax laa gën a bañ, parce que mën naa wax waaw joo xam ne ëllëg la ma yaakaaroon gisatuma ko mën a déet. Waaye déet moom bu ma xasee wax ba ne accam moom jeex na. Jëmm jooju nga tudd léegi nag, wax dëgg fa Yàlla, man dafa bokk ñi nga xam ne nawlawu ma ko. Muy Madiambal Diagne, wax dëgg fa Yàlla nawlawu ma ko. Li tax may nawlawu ma ko nag, mën naa koo justifier, mooy nit la koo xam ne dafa bëri ay mën a wax te waxam du rafet. Xam nga boo fàttalikoo rek ay at yu néew ci ginnaaw rek, am na wax yu doy waar joo xam ne waxoon na ko jëmee ko ci suñ kilifa diine yi. Rawat na Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ yaakaar ñun ak njabootam. Mën naa koo tàmbalee ci Cheikh Mamadou Lamine Bara mi nga xam ne ñun waajur la ci ñun, sëriñ la ci ñun. Doonoon Sëñ Tuubaa. Am na lu mu fi waxoon jëmee ko ci moom. Loola nekk loo xam ne ba léegi mënuñ koo wanaasu mukk, mu naqariñu. Am na loo xam ne yëkkatiwaat na ko teg ko ci kilifa diine yi ñu baree baree bari. Nga xam ne kon nit la koo xam ne man du ma jël référence ci moom, parce que bu fekkee ku mel ne président de la République ak dayo bi ko suñ borom may, ku mel ne Madiambal Diagne, bu fekkee mën naa wax mu dégg wala mu mën koo jege, muy am révélation yoo xam ne dana ko sañ a génn fii réew mi toll. Kooku man du wax dëgg fa Yàlla du ma ko rafetlu. Te livre boobu maa ngi ñaan képp koo xam ne kuy sénégalais nga, boo xam ne bu bëgg lu baax nga, nga bañ koo jënd, nga bañ koo yër. Parce que li gën a bon ci àdduna mooy ginnaaw ko bu Yàlla bindee doomu aadama suturaal ko, nga dem ba xawi suturaal su doomu aadama ci ay wax ba mu yàgg, nga dem bind ko sax far pour tasaare ay ayib. Ak réew mi fi mu toll, nga xam ne ñi jàmm lañ fi soxla ak dal. Loolu wax dëgg fi Yàlla mënu ma ko rafetlu, te du ma ci wax sax wax ju sori. Parce que Madiambal du référence, man jàppee ma ko ab référence.
Mais Madiambal bind na ne moom bokk na ci ñi gën a jege président de la République, ba wax ne moom sax bés bés toog na ak président ne ko li nga ma may ci yow nii, man daal xaw ma nu ma koy waxee, waaye ne ko li nga ma may ci yow, li nga ma may ci yow dafa mujj sax ëpp. Président ne ko am na ñoo xamante ne may naa leen li ma leen may, te njëriñ bi nga ma amal amaluñ ma ko.
Léegi nag loolu lépp nag xeetu manipulation la ak manigance, maanaam wane ne jege naa président de la République, donte jege na président de la République sax, waroon naa am sutura su toll ne gis nga président de la République nekkul koo xam ne Yàlla du ko jox n'importe qui. C'est pas donné à n'importe qui. Yàlla moo wax ne man maay jox nguur ku ma sopp. Léegi nag bu fekkee da ngaa jege président de la République, am ay pouvoir wala nga am doole wala nga am sa kàddu fu mën a jot, nga mën a taxaw di ndamoo naan man maa jege président ba maa ngi koy wax ne ko li nga ma may mayoo ko ñu bari. Loolu warul tax maanaam nga profité ci loolu, lu la neex nga wax wala lu la neex nga bind ko. Président ku ko jege, li la war mooy defaral ko. Li la war mooy di ko conseil lu baax. Li la war mooy bu naree teg tànkam ci loo xam ne dëgg sarax la, nga ne ko lii baaxul. Mais lii mu def nii, wax dëgg fi Yàlla, man yaakaar naa ne képp kuy sénégalais bu baax wala ngay nit ku baax rek, donc munoo rafetlu mu mukk livre bi nga xam ne Madiambal Diagne bind na ko. Dafa ñaaw. Parce que bu fekkee problème Adji Sarr ak Ousmane Sonko, c'est la première fois tey ma ciy wax. Parce que loolu l'islam dafa am lu ma sant ci côté boobu, ci tuuma ab jullit. Rawat na nga tuumal ko lu toll ne njaalo. L'islam dafa wax ne képp koo xam ne da ngaa tuumaal ab jullit njaalo te andiwoo ñeenti seede yu wér, Yàlla ne na ngeen leen dóor 80 yar. Wala seen yarmunal muhsanaat summa lam yaatu bi arbaati shuhada fajliduhum samaaniina jalda. Te wala taqbal lahum shuhada abada. Yàlla nee na ku ko def war nañ laa dóor 80 yar, te ba addunay tukki mënatoo doy seede ba faaw. Kon bu demee ba jël lu day noonu bind ko ci ab livre di ko tasaare, tasaare aw ñaawteef la. Sallallahu alayhi wa sallam nag nee na képp koo xam tasaare nga aw ñaawteef, yàq jëf-jëf ji yéen a yem.
Waaw, kon mbir moom bugguma ci woon sax sore nii ma ci sore, waaye nag boo ma ci laajee faaw ma wax ci. Ndax su ma ci waxul day mel ne loo xam ne intéressé ma, waaye maanaam jëf ju ma soof la. Joo xam ne wax dëgg fa Yàlla man rafetlu ma ko te nawloo ma ko. Wax dëgg fa Yàlla.
313 digital. Beneen mbir, sëñ Modou, jour bi nga toogee di seetaan président Macky Sall muy adressé wu à la nation, amoon nga mbetteel?
Dëggantaan. Xam nga lu ko jiitu, yaakaar naa wax nañ ci maag yow.
Ba nga jël ay engagement.
Maa ngi sant, waaw.
Ne pare ngeen ak yooyu.
Waaw, loolu sax loolu.
Foofu ngeen jox ko nguur gi.
Waaw, foofu damay sant Yàlla sax, parce que boo gisee keroog bi ma la waxee, dama la wax ne la 2012 dafa soxla woon.
Mbaa rëccu woo?
Ah, dama ne Moo tax ma ne dama ne 2012, xam nga wax naa la keroog ne la 2012 moom moo soxla woon ñaan ñu.
ba ci ne rëccu naa.
Ma ne la 2019 dafa soxlawaat ñaanaan ñu. May la tey ñun ñoo koy ñaan. Ñoo koy ñaan mu posé candidat, parce que légalement dafa war a mën a posé candidat. Ba des mooy contexte bi ñu toll tey, soxla wuñu woon keneen kuy jël réew mi ku dul moom. Man loolu laa gëm, parce que ci parti bi laa bokk, militant première heure la. Waaye nag boo ma waxee ne ma keroog bi mu waxee nangam am nga déception, déedéet, parce que damay gëm ne nit ku gore la. Koo xam ne sàmm ngoram ak it sàmm ay waxam ak kàddoom, loolu rek la jëfandikoo. Te loolu bokk na ci valeur yi nga xam ne moom la Sénégalais yi gën a bëgg ci nit, mooy koo xam ne saa boo waxee da ngay sàmm say kàddu, sàmm say wax. Am naa nag lu mën a xari trop, parce que bëggoon naa nag balaa jël discours di wax wax ju toll noonu, wax wala wax ju mel noonu, mu remercier ñi nga xam ne dañ ko doon jàppale te Yàlla tax. Nga xam ne dañoo jaay seen lépp, seen temps, seen énergie, seen lépp, ànd ak moom jàppale ko ba egsi fi. Bala woon a def benn discours wax ne damay bàyyi, du ma demaat, la mu waroon a njëkk def mooy sant leen. Parce que tey am na ñoo xam ne nekkatuñ fi, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Mën naa cee tudd ku mel ne Alioune Badara Cissé. Nga xam ne man mën naa wax ne li ëpp ci sama dugg ci parti bi ci loxoom la jaare. Alioune Badara Cissé, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ku bëggoon président Macky Sall te jàppale ko la. Man nag fàttaliku 2012, man deuxième tour yi élection yi, ci bis bi moyens yi ma waroon a joxe ñi waroon a wote ji di jël ay car, keroog moom ma ko yónnee moom ci propre téléphone boppam. Loolu du ma ko fàtte mukk ci àdduna. Nga xam ne ci jour élection yi la ma ko yónnee. Kon te ñu ni ma ko tuddee moom, mën naa koo tuddee ñu baree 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 bare ñoo xam ne ñu ngi fi tey, ak ñoo xam ne nekkatuñ fi tey, ak ay gone ak ñoo xam ne dañoo dépenser seen énergie bépp. Waroon naa jël keroog donte 5 minutes la, mu sant leen, gërëm leen, doog a wàccoo ak ñoom. Parce que lu ko lu moom lu président Macky Sall lépp loo xam ne defal na ko réew mi, réew mi defal na ko lu ko ëpp foofu. Waaw, parce que ndaw la. Occupé mboolem loo xam ne poste responsabilité la. Nekk directeur, nekk ministère, nekk ministère, nekk ministre, nekk premier ministre, nekk maire, nekk président assemblée, ba xëy nekk président de la République. Nekk président CEDEAO. Wala bokk Union africaine. Kon kooku li ko réew mi defal, lim defal réew mi, boo ko doon xool da nga naan moom bu defalee réew mi benn, réew mi defal na ko junni. Kon waroon na keroog bi muy def déclaration boobu mu remercier, sant ñi nga xam ne ñoom ñooy ay partisans ñi ko doon àndal, ñu àndoon ak moom. Teewul nag loolu sant nañ ci bu baax, ndax it siggil nañu. Ndax it koo xam ne boo àndee ak moom, bu doon dugg ci kàmbu xal sax da ngay ànd ak moom dugg ci. Doo ko seetaan mu ci dugg.
Mais est-ce que yéen naru leen ko woon dugal ci kàmbu xal mu daw?
Déggoo li ma la wax, dama ne koo xam ne boo àndoon ak moom ba mu dugg ci kàmb gi doo ko woon ginnaaw. Man sama bopp laa xam. Parce que man xam naa ne moom xam na, moom ñi ko jege xam nañ. 2010 laa àndoon ak moom ba tey. Man na maa tàllal sama loxo ne benn dërëm mosuma koo jox ci àdduna. Sañ naa koo wax parce que 313 bii ñëpp a koy seetaan. Te mën naa wax carrément ne président Macky Sall benn dërëm mosuma koo jox ci àdduna. Mosuma defal dara lenn loo xam ne lu ñuy defal as gor la su ànd ak yow di sonn guddeeg bëccëg suba ngoon, te teewul damaa continuer di ànd ak moom. Ba jusqu'à keroog bi mu waxee ne dootuma dem, jour boobu nag laa xam ne kon léegi nag il est temps ma jéem a xool.
Mais est-ce que fu mu toll nii APR wala Benno Bokk Yaakaar tasul? Parce que gisoon nañ sax kenn koo xamante ne Omar Youm mu koy wax ne président bu déposé wul candidature am, APR day tas wala Benno Bokk Yaakaar day tas. Ñoonu laay demee tamit ci choix wu candidat fu mu toll nii, est-ce que loolu narta tas seen
Xam nga, man Benno Bokk Yaakaar, man li ma gëm moom mooy coalition boobu dafa war a tas. Man loolu laa gëm man. Man damaa gëm ne pour parti bi dund, président Macky Sall gëm boppam, gëm parti bi, mooy Benno Bokk Yaakaar ku ci nekk da ngaa war a dem. Parce que gis naa ci ñoo xam ne sax fan yii ñi ngi génn di wax, ku mel ne ay wilaan ak yu mel noonu. Tey lañ tàmbalee ñemee wax, waaye ñoom 2012 ba léegi ñi ngi fi. Ñu privilégié leen, jox leen poste yu bëree bëri. Loolu sax mooy li rey parti APR. APR tey li ko rey mooy amul benn militant wala ku jege président koo xam ne tey yaa ngi bénéficier wala ngay gagné ci APR dara. Rien que moom dafa gën a contrôler coalition bi. Man nag damaa gëm ne coalition bi 2024 bi dañ ko war na tas, ku ci nekk dem, moom mu géré waat partem, Jéem a xool candidat boo xam ne yaakaar na ne bu ko tegee, liggéey bi nga xam ne liggéey na ko ba mu egsi fii, candidature boobu mën ko
Mais mbirum candidature boobu, est-ce que narta, parce que bu dee ñii ne Amadou Ba, waa côté bële ne Abdoulaye Daouda Diallo, ñële ne Boun Abdallah Dionne, ñii ne Aly Ngouille Ndiaye, fu mu toll nii benn dauphin boo xamante ne leer na ne kii bu posé candidature te 7 mois des ci élection yi, yow est-ce que gis nga ngeen mën a am candidat boo xamante ne mën na xëccoo nguur ba nguur jot ci moom fii ak 7 mois?
Xam nga, candidature buy dem, man ci sama gëm-gëm, booy demee ci doole président Macky Sall ngay demee, parce que ci bilan ngay campagne, ci dooleem ngay demee it nag. Li ngay wax askan wi it nag, foofu nga ko mën a jëlee. Su fekkee candidature APR la. Candidature nag, man bu ma waxee, man damaa joxe exemple, parce que président moom bokkutul déjà. Mais tey ku mel ne Abdoulaye Daouda Diallo, candidature bu baax la. Candidature boo xam ne tey, par exemple, mën naa wax ne mbooleem électorat wu Alpulaar yëpp mi ngi ci loxoom. Yàlla may na ko it, déggoon naa kilifa yi, rawat na kilifa yi diine yi. Parce que xam naa bu baax a baax ni mu jegee kilifa diine yi ci loo xam ne mbirum biir la. Xam naa ko ba ci desit mooy politique am. Am na ay responsabilités yu bëri yoo xam ne yor na ko fi, te responsabilités yu kawe la. Xam naa bu baax it ne moom il est de APR. Depuis que APR sosu ba léegi, mus a génn benn yoon APR te mus a juyoo ak président Macky Sall ci dara. Kooku man gëm naa ne.
Kon daal mu jiital kenn bàyyi ñeneen ñi.
Voilà.
Lu tax ñeneen ñi la ber seen langue?
Waaw, xam nga loolu moom képp koo xam ne bu ñu jiitaloon tey Abdoulaye Daouda Diallo par exemple, wan nga ko ginnaaw. Mooy que yow pare woo pour APR dundaat. Parce que man gëm naa ne, man li ma gëm, man nga xam ne maa ko jàngatal sama bopp, toog jàng ko, mooy moom dong laa xalaat. Koo xam ne bu ñu ko joxoon parti bi tey dana ko gañe.
Sëñ bi yow, exemple.
Parce que it xaaral, parce que problème
nga nekk di wane, waaye daa mel ni yaa ngi wane waale fi nga far.
Non, du wallaay, xoolal fi ne nii, man ba président waxee ne du moom. Ak léegi.
Yow daal xaw.